On the beat.
By Prophet Le Man, fils de Bonko Bidi, doomu Sénégal, Amina.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, waaw.
Ginnaaw bi ñu ko nuyoo bu baax a baax, soxna Waalo mu Serigne Saliou, pourquoi métier bi?
Ah, métier bi dara bëgg ko rek, comme Yàlla daf ñoo nattoo ñu màggee ci kippaar gi, ci village artisanat bi, yàgg fi lool nag. Depuis bi ñu nekkee tout tàng, ñu gis gars yi fii di fi liggéey. Loolu moo tax suñu borom jagle lee ñu daal ñu dugg ci métier bi, waaw.
Maanaam su ma la déggee, lii dafa nekk loo xamante ni bii nii da nga koo judduwaale, wala da ngaa fekk sa ay mbokk wala sa ay waajur ñoo xam ni dañoo nekk di yëngu si métier bi, wala sa vision bopp la, loo xam ne yow da nga koo bëgg rek, sa bëgg-bëgg la ba nga nekk ci nii?
Non, loolu moom mooy loolu, parce que man samay famille, mën naa ne man kese maa ci nekk artiste, amu ci. Man dong maa ci nekk ki nga xam ni maa ci nekk di liggéey affaire art. Milieu bi ma màggee la, Géejawaay laa màggee, ci village artisanat bi. Donc comme jànguma daal, dama teel a bàyyi école, c'est normal ma mën tuuti ci métier bi daal, am naa ci daal tuuti xam-xam.
Ayca, nekk na loo xamante ne bii nii, ndax am na leneen ak leneen ci ay métiers yoo xam ne jaar nga fa ba agsi fii, wala depuis bi nga dee soxna Waalo ba léegi métier mi rek nga mës a yor comme?
Waaw, jaar naa centre sauvegarde bu Pikine. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, sama groupe waa centre sauvegarde. Fa laa jaar. Bi ma jugee sauvegarde, dama ko doon awante daal, dama daan nekk centre sauvegarde, parfois ma ñëw fii. Sama benn mag bu jigéen moo fi nekk di jaay, moom lañ ma jox. Donc su ma wàccee damay ñëw, comme damaa sob, su ma ñëwee damay ñëw rek toog topp ci gars yi di defantoog yooyu. Looloo tax ma mën métier bi.
Su ma la déggee, centre sauvegarde nga nekkoon di jàng, Yàlla def saa yoo jógee foofu ñëw si pàkk bi, ñëw fi di nemmeeku ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, loolu moom mbégte la rek ak contentement, parce que pàkk bi mënoon naa fee nekk ak meneen, parce que bari na fi xale jigéen ñi fii ñëw di fi fréquenter, mais amaana man lii ma mën ba for ko, ba Yàlla dimbali ma, ma nekk xale di jàng, di ko def, di ko def, di ko def ba tubaar fa kàlla daal. Mën naa ni maa ngi sant Yàlla bu wér ci métier bi. Mi ngi may defal lu baree baree bare bare, ba tey it boole na ma ak ay nit yu baree baree bare, macha Allah daal.
Buñ ñëwee si li nga xamante ne bii nii moom mooy am ci réew mi, ndax yaakaar naa ni bëri na ñi nga xam ne xeeb nañu métier mi nga xam ne moom moo am ci réew mi, te métier mi nga nekk ni boo seetee métier góor la lu si ëpp, du loo xamante ne bii jigéen ñi ñoo ko nekk di si yëngu. Donc ñi nga xamante ne xeeb nañ métier, lan nga leen di wax?
Ah, man xale jigéen yi nga xam ne xeeb nañ métier, loolu man awma leen lu ma ci wax, ndaxte dafa neex nga am sa soxla, làmb sa poos faj ko, dafa neex trop. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee nag nga nekk jigéen, pattuloo làggloo, dawal nga dem wuti métier, parce que métier dafa neex. Waaw, métier nekk na loo xam ni lu garaaw la ci nit daal, te du fay, te dalay topp, dalay topp. Man benn sag la am, koo wax mu ne la Waalo dafa nangoo liggéey, am jom. Lu xam nga tamit loolu yombul daal, waaw.
Ñu gis la ngay yëngu ci li nga xamante ni mooy wàllum ay tableau. Tableau yi mu nekk loo xamante ni bii nii, macha Allah, gis nañ fi yoo xam ne ay yu maara la, gis nañ fi yoo xamante ni bii nii la plupart sunu nasaraan yi nga xam ne ñoo nekk si bitim réew, ñoom ñooy faral di soxla genre yu ni mel. Liggéey bi comme maanaam tableau yi, boo ci nekkee di liggéey, dur bi muy def, maanaam boo xëyee suba ba jant soo, comme nga am commande exemple, ndax commande boo xamante ni bii nii war naa dem tey, ñu jox la ko tey tey tey, mu war a dem tey, est-ce que loolu c'est normal wala c'est possible mu mën a pare?
Loolu moom mënul nekk, parce que tableau dafa nekk loo xam ne ñun ci naaj bi la ñuy liggéeyee. Ñun saa bu ñu amee ki commande tey boo xam dafa war a dem tey tey tey, su ma xëyee gisuma naaj génn, damay am problème, damay gêné wu daal. Donc il faut que ma woo ki nga xam ni moom commande bi, ma ne ko: "Ah jàmbaar yi, tey de tableau yi mënul pare parce que naaj amut." Dafa laaj daal, boo mënee lay mën nga cee génn. Su fekkee ne tamit mënoo lay, comme ñeme li nga xam ne mooy dëgg moom, waaw, mën naa ni sa am-am du ci bëri, mais daal Yàlla baax na daal, waaw.
Comme maanaam su ma la déggee bu baax a baax a baax, muy maanaam liggéeyu tableau yi, donc nekkul loo xamante ne bii ni loo mën a sànjaafu la, waaye tamit nekkul loo xam ne da nga koy yàkkamte wala nga profité ko rek pour nga kut ko kut.
Ñu indi la commande, nga mën koo defar si benn jour mu jeex, incha Allah nga mën koo livrer.
Waaw, loolu mën na nekk ci kaw naaj am commande bi tamit bañ a bari, parce que mën nañ la commande 25, 30 wala 50, mën nga koo liggéey 2 jours. Waaye boo xam ne moom dafa ëpp doole ay 100 jëm kaw, mënoo koo liggéey ci benn fan. Moom kay da ngay xala xaw a kii rek, waaw, xaw a kàtti tuuti rek cee génn chinois.
Ñu dégg ñu waa kër Serigne Saliou tableau, waa kër Serigne Saliou tableau, ñoom si ay tableau la ñuy yëngu wala am na ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni moom la ñuy yëngu fii si biir makkaan bii ñu nekk?
Waaw, place bi moom comme dañ doon for ba Yàlla suñu borom ibbi ñu xéewal ba ñu am suñu place bopp. Léegi il faut que tamit ñu fayee ko Serigne Saliou, mu nekk waa kër Serigne Saliou tableau. Am na lépp, day jaay café, gis nga affaire bagage yaa ngi nii, œuvre d'art yaa ngi nii, am na ay ndomba baat, lépp mi ngi ci biir daal. Waaw, place bi daal njaxasu Baay Faal la.
Maanaam lépp loo xamante ne bi day yëngu si wàllum aar wala loo xam ne traditionnel la, moo xam nasaraan bi yum soxla, moo xam ñi nga xam ne ñooy Baay Faal yeeg Yaay Faal yi, lépp luñ si mënti soxla daal, bu ñu ñëwee si waa kër Serigne Saliou tableau rek mën nañ leen koo liggéey.
Waaw, boo ñëwee kay moom taxaw dëggal sa bopp ne lii laa bëgg moom, soo ñëwee waa kër Serigne Saliou tableau dinañ la liggéeyal lu rafet daal la koy jox, te boo demee bu soobee Yàlla di nga ñëwaat, waaw, ndax suñu borom defal na.
Ndax Soxna Waalo ay client am fii la nekk si diaspora bi fii, wala am na feneen ak feneen foo xam ne am na fi ay client ñoo xam ne ñu satisfaire lañ, ñoo xamante ni tamit fu ñu toll wala fu ñu namee commande rek seen xel wala seen xalaat du làmb kenn ku dul yow?
Waaw, am na ci ñoo xam ni c'est que tableau dafa nekk loo xam ne yow sa signature moo lay yóbbu. Déjà daf lay yóbbu fi nga xam ni sax keroog rek maa ngi koy wax sama benn xarit, maa ngi naan ko man damaa tukki te génnuma réew, dew ma fenn, bu ma neexee ma ne dëkkoo dëkk wër naa ko, ndax signature bi, ndax tubaab bi bu ñu demee dañuy xool ah ku liggéey tableau bi Waalo rafet na. Léegi nag kooku tubaab bi mooy ñëwaat ci moom ne ko tableau Waalo laa bëgg. Ba taay dañ ma koy wax parfois, nit daf may woo di ma commandé ne ma tubaab bi dañuy ñëw ne tableau Waalo la ñu bëgg, bu ñu leen wanee beneen tableau dañuy bañ ne duñ ko jënd. Bari na moom, bari na trop, macha Allah.
Kon maanaam si signature bi daal mën nañ ni si la Soxna Waalo évoluer, maanaam tukki te demul dëkk. Donc ñi nga xamante ne bii nii tey ñoo am kóolute, ñuy sa ay client, ñi nga xamante ne bii ñoo gis sa liggéey rek ba bëgg ko, sopp ko lool, ñooñu nan nga jëflante ak ñoom, sa diggante ak ñoom?
Waaw, client yi moom à chaque fois rek rafetal te tamit di leen wax dëgg, parce que man képp ku ma mës a liggéeyal commande tableau damay préféré wax la dëgg. Boo ñëwee tey ne ma ah damaa bëgg tableau 20, dama la wax li nekk, dama naan la aw ay tableau, danga may may 2 jours wala benn jour ma liggéey ko, dinaa la jox say tableau. Waaw, looloo tax daal client yi daal bu ñu demee daal di mën a ñëwaat daal ci jàmm.
Yow mi nga xamante ne yaa yor sa tableau nii, ñu ngi gis yaa ngi tiim benn tableau, def nga sa dessin en attendant, mais xamaguñu réellement lan nga war a mën a teg ci kaw tableau bi. Est-ce que mën nga ñëw compal tuuti rek ci li nga xamante ne bii ni moom la Soxna Saliou, Soxna Waalo Serigne Saliou di liggéey, bu ko defee ñi koy seetaan xaw a am satisfaction bu baax a baax ci keppaar gi?
Mën na nekk kay, avec plaisir, parce que lii sable la, couple la, góor ak jigéen bii foonante ba pare. Tableau sable dafa nekk loo xam ni mën naa ni fii Sénégal xamuñu ko. Xamuñu ko fii. Liñ fiy farataal mooy tableau anniversaire yi ñuy def photo comme bu Sëñ Saliou bee, loolu la ñuy farataal. Mais tableau œuvre yi suuf la ak colle. Dafa nekk matière boo xam ni nit bu ko comprendre mënu koo jënd, rawatina sénégalais, parce que ñun nit koo gisee ci suuf ngay mujj. Donc loolu moo tax ñu créer tableau sable. Buñ koy wax ci olof dañuy wax naan nit suuf la, ci bant ngay mujj ak ci suuf. Loolu mooy ni tableau sable.
Maanaam su ma la déggee bu baax a baax, Soxna Waalo mu Serigne Saliou, qualité tableau yi wala matière yi nga nekk di liggéey dafa am ay façon. Tey tudd nga fi benn bi nga xamante ne bii ni mooy tableau sable. Est-ce que am na ay yeneen ak yeneen façon yu bokkut ak bii nga teg?
Waaw, am na tableau peinture sous verre ak tableau toile, yooyu yëpp am na. Du sable kase, du sable kase lañ mën a génn œuvre bi nga xam ni dafa kii, mais tubaab bi moom tableau sable lañ gën a bëgg, parce que nee nañ moo gën a doon original, ndax ñoom duñu bëgg loo xam ni nekk dara nekk fa daal, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga jéem a def li nga xamante ni bii nii mooy moom nga tracé nii en attendant Xool.
Tellement daf ma doon neex ndax jege la ma doon sama calma. Su ma ko musaa nuyu man Amina duma sax regarder, te xamul ne tey ma li may def ndax man dama ko barde. Dama ko bëggoon ba seen kër sax man maa ko doon garder. Su ma la ko waxee doo ma gëman, fóotal naa sax booy bi bu sëñ bi masaan ñaan sax turam lay wax Amina. Amel nga ma àq te dinaa fayu, su ma la ko waxee gëm ma. Bu dee man nga yaakaar ndax léegi dama yeewu, duma la ko nëbb chéri boy, te rek xand maaya. Amina yow Amina, Amina tey rek xand maaya. Hey baby, ki ma génne si lëndëm dugal ma ci leer, yaa ma gënal am sa leer. Toogal ñu fàttali ko man ma sànni tuuti xeer. Hey Amina, rassis-toi avant que j'appelle mes gars. Ce que tu m'as fait subir, c'était la chose la pire. Et tu vas quand même m'écouter, même si après je te vire. Tu m'as tourné la tête ba su ma koy xalaat damay miir. Hey baby, yow it toogal kii bu mu tax ngay fiir. N'oublie pas que nous sommes là pour nous divertir. Te bul fàtte histoire bi, tu la connais mieux que moi. Tu te rappelles de la Tabaski, notre mouton s'est envolé. Dëgg dëgg nag Amina, neexu ba neexu, mais danga ma doon fowe. Greffage laa ko jëndal ci xaalisu xar bi ma volé. Bisu fet bi ma doon xalaat ka boy bi yóbbu gàlle boole. Bu ko defee man ak moom ñu weddi fecc yoole yoole. Dëkk bis boobu lay coole ndax chéri Ami Collé dafa dem ci sama papa yow daal di ma fay boole. Amina ak li nga ma def yëpp tey rek xand ma yaa. Amina yow Amina, Amina yow de Amina, Amina yow Amina.
Ayca, suuf si nga xamante ni moom nga jël traité ko tableau yi, suuf la boo xamante ni mooy suuf yi ñi di kiiwee, wala da nga koo tibboo traité ko wala la?
Waaye suuf naturel la. Mën naa ni suuf si may liggéeyee fii la rek, moom laay jël tuur ko fee ci suuf ba ay quelques jours ba nit ñi jaar ci mu xaw a ñuul, ma doog koo jël daat koy boole ak benn produit bu ñu naan lakk ci pono bu ñu taal ba pare, poudre bi. Voilà, ñun moom la ñuy defee suuf bu noir.
Mais day nekk ay couleurs yoo xam ne ay couleurs différents la wala noir rek lay nekk?
Non, ay couleur différent la, day nekk noir, blanc. Suuf bi gis nga Yaraax la jóge, yeneen suuf yi ci des yëpp ñun ñoo koy composé suñu bopp, waaw.
Tableau bi daal maanaam pare na nii.
Loolu pare na, instant bi danga koy dem teg ko ci naaj bi mu wow.
Soo paree nga def si sa yeneen décor.
Waaw, comme naaj amut dañ koy teg noonu rek jëlaat leneen.
Kon baax na. Ayca, ñu am mbégte ak contentement si li nga xamante ni bii tey moom lañ leen indil si émission Sama Métier. Tey ñu ñëwoon fii Guédiawaye, fekk fi ki nga xamante ni bii nii moom mooy waa kër Serigne Saliou tableau, muy soxna Waalo mu Serigne Saliou, si ay tableau yoo xamante ni bii nii macha Allah yaa na xarañ na. Bii beneen la boo ñu indilaatal.
Waaw, bii village la, ndax tubaab bi ñoom booy xool dañoo bëgg ay néegu ñax ak yooyu. Ñoom nee nañ ñoom Afrique lu fay jógee chaque jour dafa war a nekk ay jigéen yi yanu ay néegu ñax yu am géej.
Loo xam ne dafa traditionnel daal.
Ñoom noonu loolu tableau yooyu la ñuy gën a gën di bëgg di ko jënd.
Man noo gisee ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñu culture, suñu aada ak suñu cosaan, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom mënuñu koo appliquer, mais tubaab yi nga xam ne ñun moomuñu lool sax ñooñu ko gën a bëgg?
Ah, bokkuñu, parce que tubaab dafa xam aar. Sénégal fii bu la fayee prix tableau da ngay daw, doo bëgg lu dul toog di jooy. Mais tubaab yi parfois bu ñu ñëwee fay la fii prix tableau, ah, dina neex trop parfois sa côté daal.
Mais daal sa mbégte ak sa cawarte daal du préféré liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biti réew.
Ah, man de bu ma sañoon chaque jour, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo xam tableau, même fii sax Sénégal am na ci nit ñoo xam ne bëgg nañ tableau, xam nañ ko, jaral na leen ko. Mais am na ci ñoo xam ne tamit dañ koy jënd fii, bu ñu demee may ko tubaab bi, mais prix yi bon lañ lay fay. Waaw, te tableau moom dafa nekk loo xam ne amul prix daal. Art ci jëmmi boppam moo amul prix. Waaw, mais man daal tubaab bi daal may jëflante ak ñoom, man ci wàllum tableau yi maanaam moo ma gënal daal.
Moo lay gënal daal ngay jëflante ñi nga xamante ne ñoom ñooy tubaab bi.
Waaw, mooy ñi xam tableau daal, ma ñi xam tableau nag laay waxal, ñi nga tubaab yi nga xam ne xam nañ tableau daal.
Lan ngay ñaax ñi nga xamante ne bii ni tey ñoo yor seen métier ak ku mu si mënti doon nag, nekk ay jigéen, nekk ñoo xamante ne bii tam ñu ñaan nañ Yàlla nekk ay responsable, ñaan nañ Yàlla egg fi nga xamante ne bii nii ñi ñuy dégg de haut niveau fa lañ àgg, donc ñooñu loo am loo leen di conseillé?
Waaw, li ma leen wax mooy ñu téye seen métier rek. Métier moom, comme sànq li ma la wax rek, métier mooy lépp. Métier dafa nekk ci nit ki loo xam ne yow chaque jour saa boo xëyee war ngaa xalaat suba looy njëkk a def ci sa atelier. Sama mbokk jigéen yi nga xam ne nag moom temps yi moom dañoo jël terme boo xam ni kenn sañu ko wax, muy yalwaan. Jigéen war na def leneen lu tàllal sa loxo di yalwaan. Boo patul laagul dama nga liggéeyi. Gerte caaf sax boo ko dee jaay 3 fan, suñu borom dina la may xéewal booy fajee sa soxla. Waaw, ko képp ku ci am liggéey daal fonk ko daal, liggéey mooy lépp.
Dalay topp, day topp sa famille daal.
Lan mooy sa kàddu gu mujj gi nga xamante ne bii ni moom ngay tàggatoo?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom mooy damay remercier rek sama waa kër ak samay client ñi nga xam ne ñoom xam nañu Waalo Saliou bu baax, ak sama waa famille ñëpp. Waaw, loolooy sama kàddu gu mujj. Tey wax gars yi, xale jigéen ñi, dem leen liggéey, liggéey mooy lépp. Xale yu góor yi nga xam ne ñoo bëgg lu yomb, di nax saa ndey, di yóbbu seeni pochette ak seeni kii, dem leen ngeen dóori waar. Liggéey mooy lépp, liggéey mooy lépp.
Ayca, mi ngi noonu, ñu amaan mbégte ak contentement bu baax a baax si ñëw jàkkaarloo ak yéen ci seen chaîne YouTube Oxy TV. Amaan mbégte ñëw fii nga xamante ni mooy village artisanat bu Guédiawaye, fekk fi waa kër Serigne Saliou Tableau, muy soxna sa Waalo mu Serigne Saliou, ci émission bii di Sama Métier, ki leen ko doon présenté di Sista Babel. Donc ñu am mbégte ak contentement indil leen ko, moom mi nga xamante ni jigéen la. Ah, Yàlla def tamit tey ñu jëm li nga xamante ni moom mooy le 8 mars. 8 mars bi, ku ko dégg xam ne jigéen ñi ñoo lañ ko jagleel. Kon dañu doon am mbégte ak contentement ñëw fekk fi ki nga xamante moom mooy soxna Waalo, muy jigéen di jàmbaaru fàkk tëdd, macha Allah, nekk fii ci Guédiawaye. Ku nga xamante ni bëgg naa ñëw si yow, nan lay def pour ñëw ak ban adresse day jaar pour ñëw si yow?
Waaw, comme sànq li nga wax, le 8 mars rek, Yàlla moom li muy def du hasard. Déjà man le 8 mars sax mooy sama jour anniversaire. Comme sama yi nga xam ne dañ may dégg rek te mënuñoo fexe ba jaar ci man, dañuy jël sama contact. Dañuy def 77 894 27 69 wala 78 152 67 17, dinañ jot Waalo Saliou.
Adresse bi fan la nekk si Guédiawaye?
Adresse bi mi ngi nekkee Guédiawaye, village artisanat bu Guédiawaye, en face mairie Guédiawaye, waaw.
Ay ci mi ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey seen émission Sama Métier. Ñu am mbégte di leen jaajëfal bu baax a baax, naan leen merci de votre fidélité. Ah, kontaane nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Ah, seen émission baa ngi noonu, jaajëfal nañ leen, di jaajëfal sama caméraman bu ñaawlu bi ma àndal, di leen wax à bientôt incha Allah, seen beneen numéro Sama Métier, incha Allah, si kàttanu Yàlla lay doon.
Subir, c'était la chose la pire. Et tu vas quand même m'écouter, même si après je te vire. Tu m'as tourné la tête ba su ma koy xalaat damay miir. Hey baby, yow toogal kii bu.